Ba tey léegoo-léeg Yàlla def dara damm ko. Gis nga li Baay defoon, li Yàlla defoon ci Baay dakaa damm. Yonentu dafa ñëw ne ku dut man ci man nga jóge. Loolu nit mënut a yabaate wala bew ba wax ba répété wax yonentu boobu mënut a am, ndax am na ko ko répété. Cheikh Tidiane ba mu ñëwee daf ne ku dut man ci man nga jëlee, walu Yàlla bu ne jaar na fi, ku am fit ku ne jaar na fi, waaye kenn répété gul waxu Cheikh Tidiane boobu ne ku dut man ci man lay jëlee. Ndax Yàlla da koy wax ba pare noppi, bu ci waxul kenn dootu ci wax. Waaye saalum saalum bi ñëwee daf ne lu ne lu ne lu fi lu fi man la, fa inni kullan min indi rabbi. Nit mënul am fit ba répété waat loolu, te kenn dul am fit ba répété waat loolu incha allah. Yàlla nañu fan ñi bàyyi loolu. Kalaamun qadimun la, Yàlla wax bu noppee kenn dootu ci waxati. Su ko répété rek keneen mën na kaa sañ a répété. Cheikh Ibrahima Niass boobu kon def yim defoon ci defam yu njëkk ya keneen dootu ko répété. Mooy ñi ma leen bëgg a tuddal su fekkee ne temps bi mën nañu ko may. Faydu bi moo tul mën nañ ne waaw waaw Yàllaa ngi maye ba tey, waaye waxal na Yàlla may na lu ëpp Cheikh Tidiane. Yàllaa ngi maye ba tey ndax Yàlla mayewaat na Muhammad Rasulullah. Yàllaa ngi maye ba tey ndax ba Yàlla maye na bàyyi ba tey, ndax ni yonantu tellu Cheikh Tidiane toll ko ñu paqueté ko muy benn jëmm, ndax Yàlla dana répété waat loolu? Dootut am. Mooy bàyyi bàyyi fi mu ne amul faydu, amul. Soo xamee diine xamee tariqa rek faydatu Tidiane yi amul. Soo xamee Muhammad Rasulullah di ko jox ay addiya, xamee Cheikh Tidiane di ko jox addiya, bu ci teg bàyyi parce que bàyyi amul. Bu ci teg bàyyi parce que bàyyi amul. Bàyyi nee na boo demee ci maqaama yi sax man doo ma fa fekk, waaye boo paquetee lépp heure boo dajalee rek moom la, heure boo dajalee rek moom la, parce que mooy kanzul azabi. Waaw waaw, moo tax awaloom ihaatatu la, aaxiroom zahiroom baatinoom. Mën naa ko wax sax, waaye li tax may bañ a wax yéen yi, damaa nay ci ku du taalibe bàyyi di jël su lii di ko sampee seen ruq yooyu te newu fa. Buñ noppi woon billaahi, buñ noppi woon billaahi kenn du fi répété li ñuy wax. Waaye léegi ku nekk ngi taxaw naan damay wax pe xaqiqal muhammad, da ngay toog télé yi nga bëgg a juddoo ba léegi soo dégg ku naan xaqiqal muhammad ya, loo dégg-dégg arab fa nga koy bàyyi. Waaye léegi ku nekk nga ciy jéem a wax parce que ñoo tëjatut suñu làmmiñ. Pays bi ne noppi leen, ñuy mbel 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 rek pour kenn ku ci nekk bëgg a yëngu ne man la am naa. Ba nga noppee nga ko ñàkk, ba nga waxee nga ko ñàkk. Te wax ji nekk ci pays bi sax li ko indi mooy misri xaw ma cheikhaani moo ñëw ci bàyyi ne ko waaw lu tax taalibe yi noppi te ñu war a wax, ndax Cheikh Tidiane nee na ku jot yow wi da cee war a wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li yantafi bihi l xayru zalika al muraadu al aham wal maqsud fi tariqi. Kon nit ñi dañoo war a bàyyi lu tax sa ponkal yi ñëpp di bànni bànni lu ci dëkk bi, nga noppi ñu noppi pour lan? Ndax may nga ma ndigal ma dem yëgali gaa yi ñu wax. Mu ne ko may naa leen ndigal. Waaw, pour mu tester ndax ñii li bàyyi jàngale daa wàccul ci ñoom wala teggin lañ am ba tey. Wallaay teggin la woon. Teggin googu nag buñ ci delloo ba tey rek bàyyi jëf. Ma baqa bihamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu, innama nanduru fi kalaami gayrina li na'lama ma manna allahu alayhim dunahum fawqa maqaamihim. Loolu li ko indi woon mooy taalibe Saazili yi ñoo doon cëppi cëppi ci kanamu Tijaan yi, ci kanamu taalibe Cheikh Tidiane yi. Te Cheikh Tidiane leen mën mën seen sëriñ, ay taalibe la mën mën seen sëriñ, waaye teggin gi nekkoon ci Tijaan yetu ak teggin gi nekkoon ci Cheikh Tidiane yi ak yar gi mu yar taalibe taxoon ñu ne nemm, te billaahi ñoo mën ci jamono. Loolu wàcc na ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ndax baay bi mu ñëwee Hakim Tirmizi laaj boobu moom laajoon ne borom jamono koy tekki. Cheikh Tidiane ñëw fekkee laaj ci mën kaa tontu noppi ci, bu yeboo sax nit ñi ne xamul, waaye sequma ak yéen. Xam nga dafa am loo xamante ne da nga ko am ñoo ko séqal, am ñoo ko séqalul. Problème bi mooy loolu ci faydu bi léegi. Ah yow dafa am ñoo xam ne da nga séqal teeg ñoom yenn yi, am ñoo xam ne séqoo ak ñoom. Moo tax Medina il faut ngeen fonk Medina Baye. Man mi jiiñ nañ ma sama koñ ba tàyyi ne ma li muy wax waa Medina waxuñ ko, da nga kaa séq ak waa Medina. Man mi ngi ko séqal xeeb nga ba boo jéggee doo fa fekk tus, dinañ la julliloo ba nga bëgg a dee. Minute bi ñu ne imaam ne la acca, ñu ñëw ne waaye sëriñ bi li muy wax ci koñ bi du dëgg, man dem naa Medina, xalifa bi recevoir na ma, waaye li ñuy wax waxuñ ko. Da nga kaa séq ak waa Medina. Loolu nañ ko roy ci waa Medina.
Yàlla ci jaamam yi moom bu doon ut Du ut lu may Yàlla, waaye Yàlla fas na xas na ko doy ba songut mbiram ut, waaye Yàlla rek la ut, yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallama moom la ut. Mbëgg na ko mbëggeel goo xam ne nee na kenn mënu koo saafara. Fa shawqi ila daaka aljanaabi dawaauhu xaraamun fala narju shifaan wala xasna. Mbëggeel gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel googu kenn mënu koo saafara. Jéem koo saafara dafa xaraam, ndax mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaan, te moom mbëggeelam yonent bi kenn mënu koo saafara. Moo tax du doylu di ko wax, di doylu di tudd mbooleem turam yi, du doylu di tudd mbooleem pàkkam yi, du doylu bay wax ne wax leen ne Barhama bëgg na, waaye du doylu lu may muy taxaw di wax yonent bi: abal qasim almaahi dalaali muhammadan uhibbuka xaqan wa shuhudu ajal ma'i. Wallahi, mu ne ko yow Abul Qasim, yow ki nga xam ne yaay maahi dalaali, bàyyi ne ko maa la bëgg dëgg, te mbax bi ñu wax ne dama laa bëgg dëgg-dëgg, liy tegtale loolu mu ngi ànd ak man. Luy tegtale loolu nu Madina, Madinaam gi nu mu tudd? Madina la tudd. Tayba gim juddoo bàyyam a ko def, waaye Tayba gim juddoo bañ na ko ba ne Tayba rek lay tudd, te Tayba mooy madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa asmaauhu asmaau awsaafi ildati, doomam yi yonent bi la leen tuddee, waaye teraangaam ci mbëggeelu yonent bi: xubbi rasulillahi saadat ashirati wa nasli wa man yar'a zimaami wa yamkusu. Bi xubbi rasulillahi taalu madinati ala almudni wal amsaari wal xayru yaxdusu. Bi xubbi rasulillahi taalu manarati manarati qawmin ahdaka dahra yankusu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbëggeel gi ma bëgg yonentu, sama madina gii ci lay kawee mboolem mudun yi. Ay wallahi, sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubi. Taalibeem yi yombalal na leen yoon wi nga xam ne sufiyanke yi ci lañ doon def dund yëpp duñu àgg ci Yàlla. Bàyyi na kafaytu sihaabi fi tariqi anaa wa kulluhumu biljazbi naala munaa wa lam yakun lil aqtaabi qabliya misla ma li zal abdi min faydin.